Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
Yàlla moo fi nekk, mooy def, mooy dindi, mooy fal, mooy folle.
Goney ndaw yu Baytul Nabi ñooy nuyoo di jooy ak di ñaanal Mama Zeynabu.
Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir.
Goney ndaw yu Baytul Nabi ñooy
Yàlla kese moo fi nekk.
Al iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit yi, ñu ngi doore suñu kàddu ci turu Borom bi subhanahu wa ta'ala, di làq ci moom, di muslu ci moom, di ko ñaan mu muccal ñu ci Iblis mi nga xam ne mooy yàqkatu jëf yi. Di ko sant nag moom Borom bi subhanahu wa ta'ala, sant boo xam ni mën nañ ko door wante xamuñu fan lay yem, ndax lim ñu defal dafa bari ba xamuñu naka la toll, waaye moom mi ñu ko defal xam na ni mu toll. Moo tax mu ne bu ngeen di jéem a xam ni mu toll, yéen nit mu leen koo xam, ndax wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Kenn ku nekk yéen bu toogoon di wàññi naan Yàlla li nga ma defal ba ma juddoo ba tey, mënul xam naka la toll. Yàlla rek moom moo ko xam. Moo tax baatu alhamdulillah, alhamdulillah nekk obligation ci nit pour mu wax di ko wax. Nekk garab goo xam ni reen yi ci xol lay sax, furoo yi, banqaas yi war nekk ci làmmiñ nga koy tudd saa su nekk. Alhamdulillahi ala kulli xaal, alhamdulillahi xatta tarda. Alhamdulillahi ala kulli xaal mooy Yàlla loo def baax na, noo ko defee baax na, loo teg sama kaw nangu naa. Su ma feebaree sant la, su ma wéree sant la, su ma amee sant la, su ma ñàkkee sant la, su ma kontaanee, su ma meree, lépp dama lay doon jukkal ndax yow rek la. Alhamdulillahi xatta tarda mooy Yàlla bëgg naa ëllëg yawmal qiyaam, li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ñu tànn Yàlla mu nekk seen buur, doyloo ko, wéeru ci moom, duñ fi jóge mukk lu dul ne ñu ngi tëdd ci lal sukuraat, Yàlla di leen bégal, ay malaaka yu rafet xar kanam di leen bégal, naan leen yaa ila fi ibaadi wadxuli jannati. Seen ru seen jëmm du tàqalikoo lu dul ne ñu ngi leen di bégal, ndax dañoo jëloon Yàlla def ko mu nekk seen buur, Yàlla itam jagoo leen. Yal nañu Yàlla boole ci gaa ñooñu. Kon ñu delloo Yàlla njukkal ci lépp loo xam ne defal ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam. Maaleykum salaam. Jullital moom ñaanal suñu sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu sang boobu nga xam ni moo tax ñu civilisé, ki tax ñu nite, ki tax ñu doon ci doon, ki ñu génne ci lëndëm indi ñu ci leer, ki nga xam ne nag ëllëg yawmal qiyaam moom la ñuy yaakaar. Huwa alxabibu allazi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwaali muqtaxam. Ëllëg yawmal qiyaam moom la ñuy yaakaar mu sol mbubb moomu nga xam ne ku dul moom ëllëg doo ko sol, taxaw ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala, ramu ñu, ñu ànd ak moom dugg aljanna. Kon suñu sang boobu ñu ngi julli ci moom, di sëlmal ci moom, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu yokk xéewalam te muccal ko. Ñaanal gaa ñu baax ñi nga lool di ay nga xam ne lu nekk defoon na ko ci diine, lu nekk defoon nañ ko ci diine, defoon nañ ci seen alal, defoon nañ ci seen doole, def ci seen temps. Lu nit mës a def ci diine rek defit la, ñu fi jiitu woon lu nekk dañ ko defoon ci diine. Kon gaa ñooñu nga xam ne Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ku dul ñoom ñoo la gën, ñoom itam duñ leen fàtte, ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu sëmbaxtal yiw yi ci seen kaw, yiw yi. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu islam, ñu jàmm Yàlla, yërmandeem ak barkeem. Yàlla na ko Yàlla wàccee ci àdduna bi, wàcce ko ci réew yi ñu wër, waaye defal ñu ko fii Sénégal. Jaar leen ci kilifa bi nga xam ne jóge na fi ci temps yi, muy Al Amin, ki nga xam ne dañ ko wóolu woon ba tuddee ko Al Amin. Yàlla na ko borom bi teg ci wetam, Yàlla gise ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dugal ci àjjana yi gën a kawe. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wàcce seen wàccuwaay, suñu yaay yi nga xam ne ñoo organisé bés bi le, tàmm koo def at bu nekk, defoon nañ ko daaw, fekkewaat nañ ko. Ñu ngi sant Yàlla ci diggante bi lu ne am na fi, lu ne itam xaj na fi, am na ñu fi nekkoon, nekkuñu fi. Kon ñu wax alhamdulilah ñun ñëpp. Mu nekk baat boo xam ne dafa war a sax ci làmmiñ nit. Lu mu war a sant Yàlla dafa bari. Diggante 2016 ak 2017 lu ne xaj na fi. Tàntoon nañ fii daaw, alhamdulilah, fekkewaat nañ ko. Am na ñu doon dund daaw te ren heure bii ñu ngi leen fekk ci biir suuf. Kon alhamdulilah, sant Yàlla, yokk say effort, di yokk say point saa yoo xëyee sa diggante sa borom. Nit noonu rek lay avancé. Li may faral di wax, bëgg nañ avancé ci kër gu rafet, bëgg nañ avancé ak oto bu tooy comme ni ñu koy waxee, bëgg nañ avancé ci ay bien, mais avancé ci jikko itam, boobu moom moo jiitu. Émergence bi njëkk ci réew mooy réew moo xam ne dañoo defar seen ay jikko. Kon Yàlla ñu émerger ci wàllu jikko. Ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen ziar. Ñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ci fekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Tonton Diallo, ñu ngi koy teg ci sa loxo. Oustaz bi, ñu ngi lay nuyu, di la wàccee sa wàccuwaay, di rafetlu sa taxawaay. Yal na Yàlla defal la jàmm. Suñu yaay bi ñu ko tegee suñu loxo yaay mais mun a Kamara, mu teg ko ci suñu tànta Manaar ak sama yaay Seynabou ak sama yaay Soxna. Def naa yaay yëpp dinañ ci jot. Soppe yi nga xam ne ci rajo bi rek lañ ko déggee, sama yaay Daaba Dia ñu ngi bëri, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wàcce seen wàccuwaay. Ak ki nga xam ni am naa sama oto, mu ne ma tegal sa oto, ma jël sama oto yóbbu la, Ndiaga Diop laay, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Taala bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay, ñi dagg seen itte suba ba léegi ñu ngi sama kër, macha Allah, ngir ne dégg rek publicité bi, ñu ngi leen di nuyu. Suñu parrain bi tamit, tonton, ñu ngi lay nuyu Ndiaye, ak suñu yumpaañ, ñu ngi leen di ñaanal ku baax, ñu ngi lay ziar, yal na Yàlla defal leen jàmm. Sama waxtaan bi ñuy waxtaanee mooy tarbiya, éducation, li nga xam ne mooy tax àdduna dox. Éducation moo taxoon borom bi subhanahu wa taala bi jëlee ci imam Adama alayhi salaam, dëkkuloo ko aljanna, ne ko uskun wa anta wa zawjuka aljanna, ne ko dama la dëkkuloo aljanna yow ak sa soxna, ne ko nag tout est permis fii ci aljanna, lekkal ci garab yépp, mais garab gee bul ko laal. Loolu mooy éducation, muy ifaal ak laa tafaal, lii nga sañ, lii sañuloo ko. Kon depuis bi Yàlla bindee suñu maam Adama alayhi salaam ba tey la éducation commencé, waaye nag di tegu ci ndodd képp koo xam ne da nga yor ay responsabilité, képp ku am ay gune, am doom, képp ku nekk papa, képp ku nekk yaay, képp koo xam ne dañ la wóolu jël ay xale jox la, képp ku nekk responsable, na la leer ni ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dina la taxawal ci kanamam ba muy góor ak jigéen. Yéen ñaar bu ngeen àndee, seen ànd am na fu muy commencé, am na nuñ koy defee, mooy dina feeñ ci biir waxtaan bi. Waaye bu ngeen fàtte ni seen tànk du seetlu dugg aljanna lu dul dinañ leen laaj njaboot bi, ña cay góor ak ña cay jigéen, ku ci nekk àq bi nga xam ne séqoon nga ko ak moom, nan nga ci jëflante ak moom. Moo tax ñu tomb waxtaan dañ ko xaaj rek ci ñaari xaaj. Bu njëkk bi moom mooy ustaaz xuququl abna alal awlaad, xuququl aba alal awlaad, maanaam àq bi nga xam ni en tant que yow papa, en tant que yow yaay, yow yaa ko amee sa doom, moom la ñu njëkk a waxtaane. Soo ko dugg nag ci xuququl awlaad alal aba, yow mi nga xam ne yow tam doom nga, ban àq nga amal ci nga xam ne moom mooy sa waajur. Sama waxtaan bi noonu lañ ko séddalee. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Xam nga su ñuy waxtaanee éducation, yar, am na koo xam ne dafay jàpp ni kañ yar mooy xale bi nga xam ne teew na ba pare. Ku ko jàpp da ngaa juum. Soo jàppee ni ki ngay yar da ngay bàyyi ba gis doom soog koo yar, am nga problème. Yar dafa gën a yaatu loolu. Doom ji bala moo ñëw nga koy yar. Mu mel ni da ngay laajte waa koo gisul noo koy yare, ñu ne xanaa ixtiyaaru zawjatu saaliha, maanaam da ngay tànn yaay ju baax. Sàkk la ci góor bi nga xam ne mooy denc soxna, Mu tànnal doomam yaay bu baax. Àq la ci yaay mu tànnal doomam baay bu baax. Éducation foofu la commencé. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Yàlla nee na suuf su baax ngay jël ji ci ji bu baax, mu meññ meññeti bu baax. Mais suuf soo xam ne baaxul, boo ci jiwee lu ko rafet rafet dootul baax. Mooy dañuy tànn soxna. Jigéen dañuy wax ne mooy jigéen, ndax daa am loo xam ne dañ koy ji ci moom. Moo tax yonent bi bi muy wax ak góor ñi dafa ne taxayyaru li nutfikum fa innal araqa dasaasa. Ne yow mii góor, yow mii tànn soxna, na nga tànn fi ngay def sa jiwu, ndax nag deret dafa foor. Ku nekk li nga nàmp rek loolu ngay gàll, ku nekk li nga nàmp loolu ngay tàqamtiku. Kon yow mii góor, dañ lay wax ni éducation bi jiitu mooy nga tànnal sa doom ji war a ñëw yaay ju baax. Noonu lay valable ci jigéen tamit. Góor bi ngay àndal da nga koy tànn sa papaay doom. Jigéen ni ñu koy tànnee moom tam noonu lay tànnee borom kër. Yonent bi jàngal nañu ko, daa ñaax góor ñi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ma'shara shabab man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa. Góor ñi, ku mën a denc soxna dencal. Daa mel ni doon def campagne mobilisation, di mobiliser góor ñi, di leen takkloo soxna. Mais noonu mu waxee góor ñi nañ takk soxna yi, noonu tam la waxee jigéen ñi, ne leen yéen itam ak ngeen cee am cër. Du da ngay toog rek góor bu ñëw rek nga sëy ak moom, mais iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fazawwijuuhu. Ki leen di dikkal da ngeen di xool waa ji, ndax am na jikko, ndax nit ku baax la, ndax am na éducation boo xam ne ku ko xool naw ko, nga toog koo nag wax dëgg Yàlla jébbal sa bopp, ngeen mën a ànd am njaboot bu baax. Kon li jiitu ci éducation moom mooy nga tànnal sa doom yaay bu baax, tànnal ki nga xam ne moom mooy sa doom baay bu baax. Borom bi subhanahu wa taala daa teel a artu bàyyi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay soow njabootam, te fekk na njaboot bi bor bi dañ koy fay rek, moom moo ko leb. Des fois nga gis baay boo xam ni njaboot boo am du ko neex, ndax comme war sa tànnee foofu la tànnee. Léeg-léeg nga gis yaay joo xam ne tamit day jooy ci njaboot, moom it dafa tànn koo xam ne nekkul koo xam ne dañ ko waroon tànn, ñu ànd ñoom ñaar. Te Yàlla daf leen a artu bu yàgg: yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Ee yéen ñi gëm ci ay góor, ee yéen ñi gëm ci ay jigéen, fegal leen seen bopp. Muy ndox mi setal dafay set ba pare. Yow mi kilifa di tànn soxna, yow mi yare, da ngay am jikkoy ndox mu set, da ngay yaru ba pare sooga nag mën a yar ki nga xam ne moom mooy sa njaboot. Moo tax Yàlla ne ay yéen ñi gëm, fegal leen seen bopp safara, mais fegal ko seen njaboot. Nit ki li mu amul mënu koo joxe. Kon yow miy yar, yow miy éduqué, en tant que yaay, en tant que baay, say responsabilité dafa yaatu. Ñun nag tey fii Sénégal dañu am problème éducation. Des fois da ngay xool réew occidentaux yi, mu mel ni dafa mel ni ñun dañoo sut, dañoo gën a développé ci wàllu éducation, ci wàllu dundin, ci wàllu nekkin, ci civilisation, ci lépp. Et pourtant loolu suñu diine moom moo ñu ko jàngal. Islam moo lay jàngal ni ngay yare, jàngal la ni ngay civilisé, jàngal la ba jàngal la ban heure ngay seeti sa moroomu nit, jàngal la ba jàngal la l'art de parler, naka ngay waxee ak nit ñi, jàngal la ba jàngal la naka ngay doxee, jàngal la ba jàngal la naka ngay jëflante ak nit ñi. Ndax nag suñu diine ji ak islam diinul muamala. Islam boo ci génnee jëflante bu rafet, génn nga ci lépp. Loolu islam moom moo ñu ko jàngal. Kon lim la njëkk a wax en tant que yow waajur mooy nga bàyyi xel sa bopp d'abord. Kii ñëw ndax dafa am lu rëy lu muy bàyyi ko ci yow, lu muy def ci yow. Dafa am benn buur boo xam ne dafa amoon alal ju baree bari, jóge fi alal ji mu jóge tàbbi ci loxoy doomam, comme ni ñu koy defee ndono. Doom ji toog benn bis ba mu yàgg mu ne man daal li mu gisee àdduna di déroulé xaw na ma jaaxal. Suñu maam yeeg suñu baay yi, ku ñëw rek da ngay noos, ci noos ngay nekk, mel ni Yàlla dafa bind doomu aadama wàcc ko fi rek pour muy caaxaan. Am benn mag mu baax mu dëkk ca dëkk ba, boobu mi ngi nekk ci beneen diina, donte boobu islam ñëwagul. Mu ñëw waxtaan ak moom, mu ne ko fii Yàlla moo fi nekk. Wax ko kan mooy Yàlla, jàngal ko ne ko diine mooy tënk ci li nga xam ne moom la la Yàlla sant. Mu jël li mu amoon yépp maye ko, laxasu dem na dafay wëri Yàlla, dafay seeti kan mooy Yàlla.
Maalikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla kese moo fi nekk.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna.